La bokk.
D'accord.
Waaw.
Comme ni la ko waxee. Match bi métti woon na.
Waaw.
Penalty bi am. Pape Thiaw na joueur yi génn leen. Waaw, après ñu duggaat gis Yàlla def penalty boobu noonu, Yàlla def ci jàmm ba duggul. Ci lañ dugal ñun ba jël coupe bi. Noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga tey final bi, arbitre bi, wax dëgg Yàlla, li ma lay wax nii nag, waxin la, waxin la. Déggin la laaj. Arbitre bi dafa waroon a def lu ko war, defu ko, Yàlla defal ko ko quoi.
Dafa waroon def lu ko war def.
Defu ko, Yàlla defal ko ko.
Lan la waroon def?
Non, final la boo xam ni boo ko seetee, Yàlla moo ko arbitré, dëgg ko arbitré.
Waaw, vraiment.
Arbitre bi, arbitre mujj gi sax arbitré tul. Dëgg moo ñëwal boppam, sol mbubum arbitre, arbitré diggante Maroc ak Sénégal bis boobu quoi. Loolu moom daf ci feeñ quoi. Dëgg moo ko arbitré. Xam nga, arbitre bi nekkul woon di arbitré. Arbitre bi nag, lim intention bi mu jógoon pour def, defal na ko waa Maroc. Mais bi mu jógoon pour def ko, defal na leen waa, defal na loolu waa Maroc. Mais waa Maroc, réaction bi lañ mënul.
Réaction bi.
Ñoom mënuñu ko. Xam nga, man léeg-léeg ma lay defal loo xam ni yow mënoo ko. Comprendre ngi li ma la wax? Mais def naa ko, mais yow sa ñàkk a man moo tax man duma ko réussir. Parce que le fait que ma bañal la bii, may la penalty, mënoo ko dugal, kon defal naa la li ma la war a defal.
Yow yaa réussir.
Yow munoo def. Yaa ngi dégg? Mais ginnaaw bi arbitre bi joueur yi dugg, Pape Thiaw bi mu génnee joueur yi, nekkul, c'est pas la première fois pour joueur génn ci terrain. Messi def na ko, Cristiano Ronaldo def na ko, xam nga ñoo ñëpp def nañ ko. Mais ci Afrique mi ngi doog a am ñu génnee joueur yi quoi. Léegi Pape Thiaw moo génnee joueur yi, mais kan moo dugalaat joueur yi?
Sadio Mané.
Déedéet, déedéet.
Ah, mais Sadio Mané.
Waa, xaar, xaar, xaaral ñu waxtaan, xaaral ñu waxtaan. Xam nga, ci biir match bi, Sadio daf cee wane loo xam ne vraiment ndekete Sadio daal Sadio la daal. Est-ce que xam nga lan la ci wane?
Lan la ci wane?
Kilifteef. Dafa dem laaj Mamadou Niang, ñu ne ko jëlil sa gaay yi ñu ñëw football. Mu laaj Claude Leroy, mu ne ko jëlil sa gaay yi Ñu ñëw football.
ñu ñëw football.
Mu laaj Alaaji Diouf, mu ne ko jëlil sa gaay yi ñu ñëw football. Sadio dem jëli joueur yi. Sadio léegi lu pourquoi si diggante bu ndaw boobu mu laajte, mu xama laajte.
Mu xama laajte.
Dafa laajte. Dafa dem laajte. Xam nga tey utile foofu mu taxaw moom Sadio Mané, mënoon na utiliser man maay Sadio Mané. Rek mu jël décision boppam. Mais defu ko, dafa dem laajte. Parce que Claude Leroy, soo ko xamee, mooy ko xam ne nekkoon na entraîneur u Sénégal. Boo xamee Souleymane Sané, tout moo nekkoon capitaine équipe nationale. Tudde na ko doom, mooy Roi Sané boobu ngay gis. Claude Leroy lañ ko tuddee.
Claude Leroy lañ ko tuddee.
Waaw, Roi Sané bi football Allemagne. Papaam mooy Souleymane Sané. Souleymane Sané nekkoon na capitaine équipe nationale fii Sénégal. Doomam boobu judd, mu tuddee ko Claude Leroy, mooy Roi Sané. Kon Claude dafa am link bu graaw ak Sénégal. Du dëgg? Ba pare moom mooy entraîneur boo xam ni football na coupe bi 11 fois. Gagné na ko 88 bi ma gën a leer. Yaa ngi dégg? Football na ko 90 ak Sénégal. Football na ko 92 ak Sénégal. Football na ko ak Burkina ak yeneen Congo yi, ñoom ñëpp football na ko. Mu jox Sadio Mané idée bu baax. Su Mamadou Niang aussi, ku nekk xam na ni fii jàmbaar la, nekkoon na capitaine équipe nationale. Jox Sadio Mané consigne bu baax ak Alaaji Diouf. Du dëgg? Moo tax Abdou Khoudia, génération 2002 dafa am lu ñu indi wuñu coupe, mais indi nañ coupe.
Indi wuñu coupe, mais.
Mais indi nañ coupe.
Vraiment, ouais.
Xam nga ñoom 2002 wax naa Sénégal, ma wax ko sax, dama koy wax gisaanekat yi sax, ma ne leen ñoom dañoo desee nand Sénégal quoi. Sénégal chiffre 2 la, lépp lu tool da koy sonal, mais lu ànd rek souvent da koy jël. Parce que 2002 gis nga si la defee jaloore bi ngand bi. Da comprendre nga li ma la wax? 86 si la football bi judd, toolul xam nga. Léegi 2002 mu def jaloore bu rëy bi. Kii naka la, 2022 mu jël coupe bi. 2026 da koy jëlaat, parce que man waxoon naa leen ko. Lu tool souvent moom moo ko moom. 58 si la am indépendance, moom dara am du tool quoi, bu toolee rek musiba am. Ba pare réew mi biñ koy jël, Mamadou Diallo ak Senghor, Abdou Diouf vraiment dañ ko yàkkale. Mais terewul président la.
Ablaye Wade bi muy ñëw dafa ànd ak Idrissa Seck ñëw. Macky Sall bi muy ñëw dafa ànd ak waayam jooju mu folli woon ñëw. Ñii bi ñuy ñëw tamit danoo ànd deux personnes ñëw. Deux deux.
Deux deux, waaw.
Comprendre nga li mu la wax? Chaque jour tamit dafa am ñaari nit yoo xam ne chaque jour ñooy tonnerre bi. Léegi ñi ñëwoon 2002, ñoom ñoo encadré booy yi. Parce que football bi dafa juddu woon di nàmp di raam ba ni mu doxee, parce que mi mun nañoo jàpp ne mi ngi juddoo ci ñoom Bocandé. Comprendre nga li ma wax? Temps boobu ñoom Bocandé dafa naa ni huit équipes la. 92, 12 équipes la woon. Maroc bi muy gagné équipe bi, quatre équipes la, par point la woon. Mu match nii la Guinée gagné coupe bi. Boobu point la quoi, par point. Par amul woon loolu. Kon li booy jël moo gën a metti. Même Égypte am na jëlam yoo xam ni vraiment du ñu wax ni du jël, mais temps boobu par point la quoi. Léegi nag équipe nationale gagné bi mu gagné coupe bi.
Maroc.
Waaw, Maroc. Léegi mu gagné Maroc. Léegi dañuy nekk nag ci entre ñaari réew yi balaa ñuy ñëw ci waxtaan bi. Léegi ñaari réew yi, ki gën a dëgëral seen diggante ñoom ñaar, est-ce que xam nga ko?
Mooy kan?
Cheikh Ahmad Tidiane Chérif bi tëdd foofu, Abul Abachi, nga xam ni sénégalais yi dañ ko gëm. Mu nekk Fass. Cheikhu Tidiane bii suñu sëriñ ñun, ma nga Maroc tëdd.
Liñ bokk dafa bari.
Ñun moom lañ gëm. Comprendre nga li ma la wax? Du noonu. Léegi Cheikhou Tidiane moo ñu boole ak waa Maroc. Léegi Cheikhou Tidiane bi mu ñu booleeg waa Maroc ba pare, ñi ko jëmmal mooy Alaaji Malick, Abal Faydu, Baye Niass, ñoo Cheikh Umar Foutiyou, xam nga ñooñu noonu Tidiane yi.
Baye Niass, Ñoo ko Waaw.
Du noonu. Léegi kan moo bi ko ñooñu jëmmalee, kan moo ñaw diggante bi, kan moo xëcc ci ñaari drapeau réew yi ñaw ko?
Kan la?
Xam nga ko?
Déedéet.
Roi Hassan II moo tabax jumaa bii ngay gis, grande mosquée bi. Ay armel la woon, moo ko maasale tabax ko. Jël caabi ji jox gaay yi. Xam nga loolu est-ce que?
Déedéet, maa koy
Du noonu. Léegi ànd bi ñu ànd ak Maroc, àndu diine la. Yaa ngi dégg? Mais ci lan lañ war a ci lan moo ñu nar a tàqale?
Lan la?
Non, ci nañ ñëw ci réaction football bi. Football moo ñu nar a tàqale. Ci diine la ñu àndee. Yaa ngi dégg? Mais football moo ñu nar a tàqale ñaari réew yi. Léegi football bi ñu nar a tàqale, lan moo tax mu ñuy tàqale?
Lan moo tax?
Parce que tey Maroc fi mu amee Sénégal, est-ce que xam nga dafa fekk Sénégal jàng ko?
Du ko fekk mu liir ko ba
Xam nga bu keroog biñ fiy jógee, wax naa la public gu Maroc bi ak public gu Sénégal bi benn public la. Du noonu.
Bay xool sax match yi yëpp, Sénégal buy jouer, waa Maroc dañuy ñëw.
Waaw.
Waaw, Maroc bi ñuy jouer, Sénégalais.
Sénégal ñëw.
Waaw.
Léegi Maroc xar kanam bi mu wane bi compétition bi commencé ba ci ba final, moom la Sénégal jàng. Xam ni lii lay gagné nit ñi. Moom tamit mu ñëw taxaw bañ ko ne ko dooma ci gagné. Parce que bu ñu demee ba joueur marocain yi, yaakaaruñ ko ci technique pour gagner Sénégal. Yaakaaruñ ko ci football pour gagner Sénégal. Lu dul ay serviette. Ñoom ñëpp concentré wu ci serviette bi.
Jaaxal na ma de.
Remplaçant wu marocain yi sax ci serviette bi lañ doon jouer seen psychologique ñoom. Kon na kenn ñëw jël kii.
Pape.
Pape, kaa jël sa waay.
Waaw.
Waaw, léegi ñu dem ba nga xam ni ñoom.
Ci serviette bi lañ ko wekk.
Waaw, ci serviette bi lañ ko wékk ñoom. Wékkatuñ ko ci football kese. Du dëgg. Léegi biñ ko wekkee ci sarbet bi, supporters yi tamit commencé seen bopp yi di wane leneen. Ba pare adduna bi yëpp parce que bisu final bi, bis boobu la adduna bi yëpp doon xool Afrique lan mooy seen jikko.
Te gis nañ ko.
Am nañ fair play wala amuñu ko. Lii ndax coupe kese la wala du coupe.
Doy na waar.
Xam nga tey coupe jaune yu nawetaan yi. Est-ce que xam nga lu tax ñu def ko 18 000 francs?
Lan moo tax?
Xam nga pour wane ni lii day boole, warta tàqale. Maroc ak Sénégal nag fa ñu àndee dafa sori. Kon football bii waru leen mën a tàqale, donte Maroc 76 ba léegi jëlul coupe.
Yàgg na de.
Organisé na ko 88.
Cameroun bàyyi ba dernière minute, defe naa suma juumul. Benn tir boo xam ne François Emonge moo ko dóor, mu dal ci tànk Moustapha El Hadary. Badou Zaki moo nekkoon ci camp yi, mu dévier dugg, muy 1-0. Bis boobu dañoo taxaw mel ni kuy xeex, Camerounais yëkkati seen loxo. Ñu joué at temps boobu Aziz Bouderbala mu ngi fa. Seen joueur bu mag la woon, ne leen nañ football, ñu footballaat, mu des une minute. Ñu nekkaat di coow, Camerounais yëkkati seen loxo, ñu ñàkk ko.
Kon da nga bëgg a wax que ni loolu yàgg na ci ñoom.
Non, yàgg na ci ñoom. Xam nga ñoom dañoo amul gëm-gëm. Xam nga Maroc. Si yooyu muy daanu, arbitre di tirer penalty yi. Coup franc yooyu ñuy créer, histoire yooyu ñuy créer. Si la dëkk naar yëpp jëlee coupe d'Afrique bi, jàppatuma dootuñu ko jël parce que caaxaan yooyu dafa jeex. Gëmatuma naar teel a jël coupe d'Afrique bi. Xam nga lu tax?
Ndax dañ leen di sàccaleeg yooyu.
Tappale yooyu ci lañ jëlee lu bari ñoom.
Mais sans tappale mënuñu jël dara.
Algérie, Égypte ak yëpp, tappale yooyu ci lañ amee lépp. Tappale rek. Daanu nii, influence arbitre, arbitre ñëw tiireel leen yooyu noonu. Yooyu yàgg nañ ci moom, wax dëgg Yàlla. Parce que booy seet Sénégal, ñoom El Hadj Diouf def nañ leen ko biir Tunisie bi ñuy toog Tunisie quart de finale.
Quart de finale bi, waaw.
Loolu Tunisien yi nuñ def comme ni.
Comme nii, waaw.
Ba Diouf ñu koy téye muy xataraay. Nii la woon, du dëgg. Football nag moo dem ba jeex foofu, mais dafa amaat beneen affaire bu nekkaat ci problème bi quoi, Abdou Khoudia, mu jaaxal ma.
Mooy lan? Lan moo la ci jaaxal?
Léegi arbitrage yi, arbitre yi. Léegi dañoo focus ci VAR ba nga xam ne ñoom arbitré tuñ.
Da nga ko bàyyi xel.
Waaw, règlement yi ñu war a tëddal sax tëddalatuñ ko. Loo wax ñu dem VAR. Loo wax ñu dem VAR. Léegi ndax loolu mën na dem?
Kon da nga bëgg a wax ñoom sans VAR mënuñu dem.
Non, ñoom sans VAR dañ da xam nga tey da ngaa war a am sa expérience ba pare.
Dañuy am problème. Avant VAR.
Waaw, avant VAR.
Tout à fait, waaw.
Mais ñoom ci ginnaaw VAR bi lañ nekk. Nekk ñu kanamu VAR. Te yooyu dañ ko war a defar ba nga xam ni tey mun na indi fitna quoi, bu dee nii la ñuy footballé. Du dëgg. Ba pare fédération Afrique bi tamit, ñi yor footballu Afrique bi tamit, Daf leen wane waale ni ndekete ñoom tamit ci caaxaan rek la ñu daan nekk.
bi, waaw.
Comprendre ngi li mu la wax? Parce que tey ndekete boo organisé, ñoom dañuy fexe pour nga jël ko. Nii la.
Waaw, loolu la, loolu kay àdduna bi yëpp a ko xam.
Doo léegi kon Waaw, léegi kon affaire bi doo ko daan jël ci compétence.
Pour organisateur chaque jour mooy doon favori.
Da nga ko daan jël ci yow nu mu la neexee rek, ci jàppale. Coupe bii ñu am nii, bii moom booy yi def nañ lu ne, mais man damaa jàpp ni Yàlla moo ko yëkkati teg ko ci loxo booy yi.
Penalty bi, bu ñu ko tiré ci 98 minutes yi, mu leer na tey bu ñu ko dugaloon match bi jeex na. Lan nga yëg?
Xoola, man bi ñu tegee penalty bi, am na ko xam ne mi ngi may dégg, ñoo doon seetandoo nandoo match bi.
Match bi, waaw.
Man maa ne ko bu ko dóoree du ko dugal. Barki Seexu Tiijaani.
Ak ni Sénégalais yi jaaxle woon, am na ñu doon jooy, ñii di saaga.
Billaahi wallaahi wa Xoola, Ama benn pression biñ fiy jógee, wax naa la ni coupe bi dina ñëw ndegam soob na Yàlla. Waxi nit nag laa wax, waxuma waxu leneen.
Waxi kenn, ok.
Yaa ngi dégg? Bi ñuy teg penalty bi, ki ma dendal dama ne ko sama kër, kii bu ko bu nag nañ na booy ñëw, bu ko dóoree da koy raté, te ba mu ko dóoree da koo raté.
Pourtant nee nañ stratégie bi Pape Thiaw def ak ñi joueurs yi duggee génn day mettre pression. Ki nga xamante ni moo ko woon jouer, waaw, di Brahim Diaz.
Déstabiliser leen. Déedéet. Équipe bu Maroc bi ak équipe bu Sénégal.
Dafa am différence.
Équipe bu Maroc bi ak équipe bu Sénégal bi bokkuñu. Xam nga lu tax bokkuñu?
Lan mooy différence bi?
Maroc, équipe bëri na équipe yoo xam ne bi muy taxalikoo ak ñoom ci prolongation la jeexal ak ñoom. Te ñun ku ñu am ci biir temps bi lañ jeexal ak yow. Te ñun xoola Maroc, li lay wan ne ñun du actuellement nii équipe bu Sénégal bii du moroomu équipe bu Maroc bi. Waa seen jour bi bopp bi tojee mun ñemewuñ koo génne parce que amuñu kuñ dugal keneen.
Oui, kooku moo teewoon.
Hakimi daf blessure la indi, ñemewuñ koo génne, amuñu kuñ dugal keneen. Ñun Krépin Diatta duggul. Xoola Sénégal, est-ce que xam nga dafa am lu nekkoon ci bopp sénégalais yi te nekkatu ci?
Mooy lan?
Da nga daan génne jour, ñu ne la yaa jaay suñu mat.
Waaw, match bi jeex na.
Amatu fi.
Waaw.
Koo dugal, koo génnee, koo génnee, koo dugal baax na. Loolu dañ na suñ bopp.
Xool ci Koulibaly.
Waa Maroc nag, fi ñu jógee ñun fa la toll. Parce que benn équipe la yor, ñun ñooy seule équipe boo xam ne bi ñu demee Coupe d'Afrique dañoo utiliser suñu joueur yëpp.
Bari nga effectif. Waaw, presque.
Kon du ñu maroomu, du ñu équipe bu Sénégal bi, Nekkul moroomu équipe bu benn foofu. Parce que Nigéria lañ ko doon gam-gam leel. Parce que Nigéria rek moo football ak système bi. Mooy jouram yépp. Ak Sénégal du dëgg. Waaw, ñoom gëmuñu équipe, système lañ gëm. Parce que keroog bi Koulibaly gaañoo, dañ kaa changé, ñun defaluñ dara. Kon équipe bu mel noonu, nan lay taxawee ak équipe boo xam ne benn équipe la ba pare? Équipe bu Maroc bi, bi muy dem demi-finale Coupe du monde, boobu ci fin carrière lañ nekk.
Waa Maroc.
Waaw. Boobu lañ toll seen diggu doole. Léegi nag après ak booy yi, football yi bokkul, bokkul sax, dafa différent. Xam nga. Loolu mooy affaire bi quoi.
D'accord. Jimbori, loolu am na solo bu baax vraiment ni nga faram fàccee li nga xamante ni moom mooy match bi xool.